Muy enclavement bi, salinisation également des terres nekk problème, mooy le chômage endémique des jeunes boo xam ne am na foofu. L'accès à l'eau, c'est un problème, est un problème, l'accès aux soins est un problème, parce que zone la boo xamante ne tey bu ñu ko dee xayma dafa bokk, dafa am taux de pauvreté bu xaw a yaatu, tax ne dañuy am jafe-jafe naam infrastructure, waaye lay doxal infrastructure dafay doon problème. Lay tax tey nga feebar mën a dem faju, def li nga xam ne mooy ticket, def rajo, def lépp loo xam ne aju na fa, déjà jafe-jafe la ngir askan wi. Ministre bi, lu baax la souvent ñuy dem ci yenn localités yi di leen fàttaliku, di fa investir. Fu ne bi mujjoon am, mi ngi amoon en 2015, 200 milliards de francs CFA, moom le président Sall waxoon ci benn programme triennal d'investissement prioritaire, tegoon ko fa, ne moom la ñu xayma woon au départ 187 milliards, mais bi ñu demee ba ci conseil des ministres bi ba mu jeex, 200 milliards. Qu'est-ce qui a été fait? Loolu également c'est important parfois ñu ciy taxaw, lan moo du askan wi, ndax gis nañu ne le président de la République accueillir nañu ko, askan wi naam génn nañu, mais am na beneen, am nañu mer boo xam ne fësal nañu ko wala ñu xuntu xuntee ko, parce que tout simplement beaucoup d'infrastructures, des chantiers inachevés yoo xamante ne bi ñu ko fi bàyyee ba tey amul benn jéego. Heure bi également mu nekk ay mbir yoo xam ne dafa waroon nekk des tournées économiques bu ay allure de campagne électorale aussi, boo xam ne ñu bari ci diwaan yooyu dañu koy ñaawlu. Nay nekk bu ñu fa demee la ñu fay diggee nañu koy def, mais également ñu def ko ci diir bu gaaw. 15 ak léegi mu des ay chantiers yu pareegul ba 2023 encore le président la delluwaat fa pour diggewaat fa encore 400 milliards.
Mu ngoog Fatou, ñu wax ci wàññite njëgu dund bi. Am na ci ne ba tey ñu ngi njaay njëg yu leen neex, kon njëg yu bees yi ñoom ren yoon. Loolee kon la njiitu service régional de commerce bu Ndakaaru nemmeeku campagne opération coup de poing bi nga xamante ni moom la tàmbali tey ci suba. Ab xamante ni la ñu ca bëgg mooy contrôler ndax jaaykat yi ñu ngi respecté njëg yi nga xamante ne jëm ci dund bi, service yi ak produit de consommation courante yi ci diwaaru. Leneen loo xamante ne nemmeeku nañu ko itam moo di suukar bi dafa manqué bu baax a baax. Jaaykat yoo xamante ne yenn ci seen ay marchandises dañ koo teg loxo, muy daan bu ñu yoon ci ak ci Diane Diallo.
Ay fan moo des ngir ñu waajal weeru koor, su marché bi suñu sukkandikoo ci kilifa yi nekk ci ministère bu yor wàllum.
Jafe-jafe la ñu wax mooy ci suukar si, mais suukar si aussi état ci ay matukaay am na nuñ taxawee.
Parce que comme chaque année day am, mooy yaakaar nañ ni bala koor gi di ñëw, incha Allah, suukar importé dina am ci marché bi.
Tey nag service régional bu commerce bu Ndakaaru defoon nañu tey ay contrôle ci boutique yi. Est-ce que jaaykat yi ñu ngi respecté prix yu bees yi? Ci occasion boobu la jot ay marchandises yu bëri.
Ñu jàpp muy ci gaz bi wala ci suukar bi. Wax pratique de prix illicite moom lañ def, donc sàmmonte wuñu ak yoon.
Vraiment danger yi li nga xam ne nekk na ci jaay mburu ci boutique, donc yoon daf ñu may ñu saisir mburu bi ak lépp li nga xam ne xeetu mburu la.
Waa service bu commerce bu Ndakaaru di xamle marchandise yu ñu jot a saisir ci contrôle yi, dañu leen condamné te dañuy fay daa ñuy récupérer seen marchandise yi.
Taal boo xamante ne daanaka Fatou Abdou, rédaction bi def nañu ko bu yàgg.
Waaw, que te it dànkaaf woon nañu ne souvent ce sont des mesures yoo xam ne dañu recrutement de 500 jeunes, je pense, pour que ñu mën a saytu, mais xam nga dañu ko ñuy tàccu ci et loolu dañ fa war a am suivi. Malheureusement du am suivi bi mu war a am. Ñu taxaw ci souvent aussi yu mel ni ñu joxañ ci baaraamu tuuma nguur, mais fait des progrès par rapport ak li nga xamante ne moom mooy wàññite dund bi. Woote une daje ak ñi nga xamante ne moom mooy presque tous les secteurs, jëm ci ceeb, diw ba ci sax ciment, ñu dajaloo, état jël dogal ne dañuy wàññi li nga xam ne moom mooy li ñuy dundee, première nécessité. Mais les commerçants souvent duñu ko nangu, duñu ko def, mu nekk bras de fer. Ñi ciy loru souvent moom mooy askan wi. Askan wi ñoom ñooy am jafe-jafe, ñoom ñoo ci ñooy ñëwaat tey dem ci marché bi, ñu imposer le prix, doo ko mën a bañ, nga jënd ko. Encore def opération coup de poing pour jëlaat, mais terewul les commerçants campent sur leur position. L'État du mën a def dara, askan wi di ci am jafe-jafe à chaque fois.
Te li ñu nemmeeku Léopold yi bu amee xëy na ay fan la jaaykat yi di respecté waat encore prix yi la ñu nekkoon.
Waaw, d'ailleurs sax titre bi ça daf koy wone, c'est un coup de poing booy asséné et puis nga delluwaat demaat nekkaat ci li nga nekk, delluwaat ci lu ñu nekkoon. Mais c'est que dans ce pays-là, il faudrait que bépp gis dafa war a mun a am lu ñuy wax le civisme, parce que si l'État dañoo booloo, ñu jël ay mesures yoo xam ne ñëpp d'accord nañ ci, ñu dem ba ci biir, nga dugg ci marchand, nga dugg ci fi ngay jaayee, nga commencé di def le contraire de lu ñu diggee. Loolu ça veut dire que c'est de l'incivisme. Forcément, on est obligé de prendre des gens dans ñu wàccee leen ci terrain bi pour ñu mun a xool ndax ñi ngi yokk pay wàññi wala soit nuñ ko bàyyee woon noonu la demee. Mais la plupart du temps, soo gisee am problème, c'est que du ñu nangoo, dañuy ne état bi waaw dinañ ko def, mais ñuy def fekk ñi ngi rey askan wi, parce que waa état bi ñoom dañ ko yëg, mais ñun ñoo koy gën a. Loolu bu amee nag, il faudrait que les gens, la plupart du temps, suñu signé ay yenn yenn, fokk ñu koy nangu, ñu xam ne ni état bi moo ko décidé, état bi moom moo am ne nañ ko doxalee noonu. Su dee mën nañu négocier, continuer négociation yi, c'est possible. Possible également ñu remettre les mêmes prix et puis ce qui fait su boobaa. Mais lii dafa ñaaw, ñu ñëw di la fekk ci sa boutique, fekk la ngay yokk prix ba pare di jël xam ne ci anam goo xam ne kenn digewu ko. Donc loolu gàcce lay doon ci ki nga xam ne ni mel.
Ngook Léo, ëllëg di fan bu njëkk ci weeru mars ci la beneen bali mooy bu ñeel wàññitee njëgu luwaas bi. Luwaas yi nga xamante ni dañu xaaju million, loolee 100 boo jël 5 moom la ñu ci wàññi. Yi nga xamante ni dañu nekk ci diggante 300 000 jàpp 500 000, 100 boo jël 10 ya la ñu ca walee la. Kon njiitu réew mi xamle woon juróom benneelu fan bu weeru novembre itam ci yeneen mesure yoo xamante ne jël nañu ko ngir gën a oyofal dundin bi Sénégal. Alassane Balde.
Gannaaw bañ ko dàqee diggante weeru janvier ak février nu Conseil constitutionnel bu njiiti réew mi président Macky Sall nag, loi bi nga xamante ne moom lañu sax di njëgu location danañ ko tàmbale nii benn fan ci weeru mars, bu fekkee ne rek lépp antu na. Njiitu réew mi moo ko sàkk woon gannaaw ndaje ba ñu amaloon ca palais jëm nag ci concertation ngir xool ngir gën a jàppandal askan bi ci dundu seex bi. 3 weer boobu ba léegi nag liggéey noppi na, ñu daal koy doxal jamono ji. Ñu mën cee ràññee nag wàññite ci tranche bu njëkk bi 300, daanaka ci 100 boo jël 3 dërëm lañ ci daal di wàññi. Ñaareelu tranche bi nag diggante 3 1 million, ci 100 boo jël 2 dërëm lañ ci wàññi. Tranche bu mujj bi nag tàmbalee 1 million, ci 100 boo jël dërëm lañ ci daal di wàññi. Lu weesu wàññite yooyu nag, ci boobu leen ndaje xamle woon nañ ñu daal di taxawal benn commission de régulation. Ñu fàttali ci loi bi nga xamante ne nag moom la ñu atum 2014, bokk na ci lu taxoon mu daal di lajj, mu ne ñàkk instrument bi nga xamante ni ak locataire mën a déggoo bu fekkee nag am nañ ay jafe-jafe ci doxalin ba.
Ba tey ci wàllu bu Ascosen, moom àdduna ci la mu sàkku ci njiitu réew bi mooy mu xaar ci application bi bu ci nu mu gën a gaawee, bu ko moyul rek duñu mën a kon appliquer weeru mars bi ñu nekk. Momath Cissé jàpp ne njiitu réew bi ci talaata ji la ko bu bañul ay jafe-jafe am bu weer bi deewee. Muy sàkku itam ci gouvernement bi ñu tax gën a gaawee ba tey commission de régulation bi, bu fekkee dañu bëgg mise bi ñu def ko ci anam bi mu gënee. Ñu déglu ko.
Il faut que président bi signé décret bi tey foofu mu nekk ci Sédhiou. Ñu ngi koy ñaan mu def ko le plus rapidement. Décret bi dafay tax ñu xam li ñu daxañ ci biir, te dafay tax itam locataire bu le 1er mars jotee mu mën koo wax bailleur bi, won ko dégg nga moom li nga xam ne moom la war. Bu loolu amulee, loi 2014 bi mooy continuer. Te bu ñu demee décret bi, nañu gaaw ci Commission nationale de régulation, ndax commission boobu mooy diggante bailleur bi ak locataire bi ak.